Wax ci gare de péage bi nekk fële ca Toggulu. Foofu nag benn camion moom moo ñëw dal fa, def ay yàqu-yàqu yu bari.
Waaw soxna Naata, muy ay image yu yéeme xewe fu fi nga xamante ne mooy Toglu rek ca gare rapido ba. Benn camion daal, ni ngeen ci gisee ci image yi, moo fa këppu. Li waral li ni mel nag, kenn xamagu ko li ni mel, waaye li ñu mën a jàpp rek, bi mu amee andi woon na fa embouteillage bu metti lu toll ci ay kilomètres diggante Dakar ak AIBD. Ñu ne nag chauffeur bi daan dawal camion bi ak apprenti ñëpp dañ ci jël ay gaañu gaañu ba ñu jël leen rek yóbbu leen fi nga xamante ne mooy hôpital. Muy image yoo xamante ne doy na waar trop, soxna Naata. Ñu del si wax rek ci mbiru cocaïne ak 8 kilo yi nga xamante ne jàppoon nañ ko fan yee ñu génne. Ñu ne nag am na ñeent ñu ci teg seen loxo ak ñaar ñoo xamante ne dañoo cosaanoo bitim réew. OCRTIS nag ñu ne am na ab liggéey bu mucc ay boo xam ne rek jot na ko amal ci biir Interlope, gannaaw bi mu démantelé benn réseau de trafic international boo xam ne dañ ko nemmeeku fii ci Sénégal. Di fàttali rek ne boobaak léegi nag bëri na ay yëfu cocaïne wala sax ay kilogramme yu bëri yoo xamante ne jot nañ ko jàpp fii. Moo waral nag police nationale, ngir mën a xeex li ni mel, mu indi sax benn numéro vert boo xam ne da ciy sàkku rek askan wi, ku ci nekk boo gisee lu la xaw a ëlëb rek nga woo leen ci 17 wala sax le 800 00 12 12 ngir jàppale leen ci liggéey bi. Dañu des a nekk tonne drogue yooyu sax moo waral rek ONG bi di Jamra ci njiital Mame Matar Gueye yëkkati ci ay kàddu di sàkku ci kilifa yi ñu appliqué loi 2007 bi ñu daan woowee Abdou Latif Gueye. Ñu ne nag bu ñu sukkandikoo ci li ni mel, mën nañ fexe bi ñi nga xam ne ñooy def ñaawte fii lay xaw a ragal. Bu ko deful nag, lii moom day wéy di continuer def Sénégal li nga xamante ne moom la ñu duppee plaque tournante. Del si wax rek ci grève bi nga xamante ne waa SYTJUST dañuy yëngu ci wàllu justice ñu koy amal jamono ji. Syndicat des travailleurs de la justice nag dañuy bankoon seen yoxo diiru 2 fan. Li ñu bëgg rek mooy ñu bëri ci ñoom nee nañ B2 la ñu nekk, mooy hiérarchie boobu, dañu bëgg rek ñu yóbbu leen A2. Ministère bi nag dafa jàpp ne rek loolu dafa am loo xamante ne moom lañ ci war a jaar sukkandiku ci li mel. Loolu nag moo tax amuñu déggoo seen biir ba waral rek jamono ji moom ku soxla këyit ak li ni mel di nga am ay jafe-jafe foofe ca tribunal ba. Ñeneen ñu banque seen loxo di ñuy liggéey ci wàllu mbalit mi. Concessionnaire bi nag nee na nguuru Sénégal la leen amel lu tollu ci 8 milliards ci suñu xaalis. Loolu nag nguuru Sénégal sax jël na dogal ne bésub tey jii dinañ jëli pexe rek ngir mën leen delloo seen koppar. Waaye nag nee nañ fas ñu yéene dellu ginnaaw tànk koppar boobu rek teguñ ko bët wala ñu teg ko seeni loxo. Moo waral nag jamono ji bëri na ci ay bërëb yoo xamante ne rawatina fii ci Ndakaaru dañuy am seen jafe-jafe ak mbalit mi. Ñu jeexale ko, soxna Naata, ak mbirum télécommunication ak opérateur bi di Free bi nga xam ne rek am na li ñuy duppee 5G. Loolu aju rek ci wàllu internet ak lépp offre boo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu internet. Ki xam le ne ni mel nag mooy njiital ARTP, di directeur bi di Abdou Karim Sall, moo ko xamle rek ne dugal nañ ci lu toll ci 10 milliards ak 3 ci suñu xaalis. Ñu ne nag boo ko seetloo, lu toll ci 30 milliards ak 4 ak lu toftal nañ ko dugal ci transaction bi. Waaye nag 59 yi ci lu aju la ci li nga xamante ne mooy bloc de base 70 méga ak itam bande de 3500 méga. Donc loolu rek di loo xamante ne ab yokkute la. Nee na nag tëjuñu benn yoon li nga xamante ne mooy waxtaan yi. Li ñu bëgg mooy fexe ba yeneen opérateurs yi tamit mën a jot ci 5G boobee, bu ko defee ñu mën ko jox consommateurs yi, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou. 8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu la ci ñaareelu pàcc bi. Dinañ dalal itam Abdoulaye Cissé, wax ci wàllu migration, maanaam tukki bi muy ci anam yu lewul yi surtout ak jamono.